Ku Yàlla teral la woon, ku teel a bëri teraanga, macha Allah. Waaye wanewul woon benn yoon, xaj na réseau yi doon na ci génn.
Doon na ci génn.
Mais ñu wax ne meew mu way tuuru na, ñu ne cat la. Am na itam loo xamante ni bi ay révélation la venant de toi. Est-ce que tu confirmes toujours en tout cas yenn propos yi nga xamante ni bi wax dëgg Yàlla tenir nga ko? Parce que tey analyse Ngom Taalif wala sama analyse ak yow sa analyse, yow mi nga xam ne Yàlla daf lay may Bachir ngay gis du bokk.
Dëgg la.
Waaw.
Bamba, li ma ci waxoon démb rek moom laa ci waxaat. Eva, Yàlla na suufu Tiwaawoon oyof ci kawam.
Amiin waay.
Suñu sëriñ ba, suñu xalifa ba, ni ñu koy waxee, Sidi Fagay Demba mi ci njowaar, sama waa ji, macha Allah, la solution, ki baax ki nga xam ne tubaarkàlla, macha Allah, sëriñ Babacar Sy, ku ko doyloo wala ku ko wóolu mu wax la boppam, koo xam ne dafa ne bu ma rusuloon sama baay, ku ma wocc sama photo mu uy la. Ndax loolu lu tax? Ndax cër gi mu jox papaam, ndax papaam Alaaji Maalik def ko, kon moom war ko mën a def. Mu nekk nit koo xam ne boo ko xoolee rek ngay xam ne nitu Yàlla la, nit la ku sell, nit la koo xam ne mooy li ma wax, comme li xale yi bëgg doon femme de bruit, bëgg ay visibilité ak yooyu. Nit la koo xam ne boo ko ne jàkkee xool ko nga xam ne nitu Yàlla la. Nit la koo xam ne ci dundam yëpp Serigne Babacar Sy la, même bu dee wax ci waxum njaayam, man la diw bu Serigne Babacar Sy. Tey jii mu làqu àdduna ak d'après li ci xew yëpp, Yàlla suñu borom Yàlla na suufu Tiwaawoon googu oyof ci xew ci kawam.
Amiin waay.
Waaw, mooy li ma lay wax rek ci saa su nekk. Xam nga man moom li may wax noonu du ma ragal. Li ma waxoon ci Eva, ci moom korte bañ ko def, tey laa ci gën a mën a insister. Jàbba du koy ragal de. Jéeg pour jeeg yi wax nii di retourner wala dara, maa ko seet ba jarabu ko ba gis ko, xam ne dañ koo liggéey. Kon Bamba, bi may wax loolu di def révélation di ñëw, ma yeewu ci fajar, ñu won ma Eva Séduction, ñu won ma ko mu tëdd, ñu jël lu weex tàll ci fajar boo xam ne jouru màggal, ñu jël bakkan yi def ko ci. Nee naa la man du ma sëriñ boo xam ne damay toog di bàkkoo naan diw day dee, amu ci dara. Mu weex tàll, ñu jël bakkanam yi saañ ko, mu xool ma, ma xool ko, ma gis mu ne tëreet dëpp. Dañ may wan cette vision la. Keroog ba ma toogee fii ba kii Chérif di wax, dama ko wax, ma ne ko nañu maytu TikTok xale yi, même ay ñoom Maam Ndiaye li ñuy def ci weeru koor gi di ñoom. Te bi ma waxee dama ne jigéen moo ko def korte en haute voix, j'ai pas peur. Boo tolloon ne building Maginot wala nga toll nu la neex, li ma la wax dama koy wax. Et cette vision, Yàllaa ma yónni samay 40 ans bi may génn di ko wax, ñu ne Maam Ndiaye, ma ne leen bàyyi leen Maam Ndiaye, jigéen moo ko kott, jigéen bu mu jotee la. Aada moo ngi nii, démb moo ko wax, audio baa ngi nii.
Awa Ñang seetaan naa ko, dégg nga, waaw.
Bambaam, audio baa ngi nii.
Dafa am ku mu joteel, kooku dafa def liggéey de.
Ku mu joteel daf ko def liggéey, jigéen la.
Ah, mooy wax noonu ah.
Waaw, paa bi nga xam ne audio bi la Adamo teg démb, te bërki démb laa ne jigéen a ko kott, dañoo jote woon. Audio bi mu ngi doog a génn.
Mais bu leen ko jógul def du baax si moom, dégg nga, bu yàggee du mën a dox hôpital, mënuñ ko dara.
Je pense que c'est kii.
Dañuy yàq seen xaalis rek, mais mënuñ ko faj de, xanaa calmant rek, mais mënuñ ko faj.
Fii la.
Waaw, c'est bon, c'est bon.
Waaw, mi ngi noonu, maaraay yi mënuñu ko faj. Kon mi ngi nii Bamba.
Ok.
Dama am appel.
D'accord.
Ne Adamo wax ko public ko, te ba may toog bërki démb di wax ne Eva dañ ko kort, te ki ko def jigéen la boo xam ne dafa joteeg moom, te du jaaykatu diw, dëmm la, da ko bëgg a lekk. Ma gis ko ci booru Fuuta bi ñu kort ko, te jigéen la boo xam ne bu joteeg moom la. Man du ma ragal de pour ma génn taf muy ni ñu naan damay arrière. Man mee jéeg dëgg di waatoo 2 mètre sama càmmoñ di ko takk.
Non mais sa xam-xam.
Barki Seydina Mouhamed, Yàlla moo ma ko gi nga tax boobu ñi ma yàq, j'ai travaillé diggante démb ak tey 8 millions. Boo nee danga may yàq, Yàlla suñu borom daf may baaxal. Cette vision la, lépp lu may wax ci àdduna bi dara du ko dindi. Maa ne Eva ay dëmm ko topp te dañ ko lekk, dañ ko liggéey, kott biñ ko def dañ koo def, ma gis ko ñu def ko ci booru Fuuta bi. Nañu bàyyi Maam Ndiaye.
Alors li ma la bëgg
Maam Ndiaye nit ku baax la, ku sell la, lii laa wax.
Li ma la bëgg a laaj foofu mooy, bon, c'est vrai que métier bu sensible la, Ngoné. Métier la boo xamante ne bi tey li ci xew yëpp, bu njëkk daawuñ toog ci plateau yi, c'est vrai, parce que jamono moo toll foofu. Mais sëriñ yi nañu ma baal ci kàddu gi, sëriñ yàgg na faj ku waxteef jàpp, ñu koy wax dëmm.
Dëmm.
Nañu ma baal, sëriñ yàgg na faj ku jinne jàpp, sëriñ yàgg na faj ku rab jàpp. Mais peut-être que tey la télévision xew, tey la internet xew, ñu yàgg a toog di ñu toog tey sañat osé tey di ko ci wax. Mais quand même yooyu yàgg na fi, yooyu yàgg na fi am, alors que ay épicerie yi yàgg nañu ko traité, yàgg nañu ko gis. Donc yàgg nañu nga nekk sax xale ñu lay moytuloo heure bi, wala di la moytuloo kër kii, wala di la moytuloo kër kii, parce que bon, yooyu en fait ay réalité la yoo xamante ne bi ci suñu Sénégal gi. Maintenant yéen da ngeen di wax.
Bamba, ma waxaat.
Ma ne leen Maam Ndiaye xoorul mystique du sëriñtu, dañ ko génnee wax ko ko mi ngi nii démb lii la wax bi mu génnee.
Sama yaay day jooy pour ma sangu gàllaaj, man dama ànd ak ay rawaan.
Barki démb laa ko def révélation.
rawaan yi ma àndal Ñoo may aar. Pourtant dañ may liggéey.
Liggéey du ko jàpp de.
Man ak ñu may liggéey. Liggéey bu leer nañ ma teg ci sama bët te musuma gën ni diwoo ma liggéey. Pourtant nit taal na laay fam ne Maam Ndiaye diw moo ko liggéey lii ak lii ak lii, ma génn ko kookoo tey. Du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, waaye maa toll ni ni mel, man maay déranger, man maay déranger.
Bamba, dama lay wax ne pour wane ne li ma seet may ma di ko gis ko, Yàlla suñu borom yónni ma samay 40 at, defal ma baatin ak bashira. Man nee naa la, man ku ma fekk may dugg ay TikTok sama di ñaanal ay kilifa, ay nit wóolu la, asi wóolu la, tubaarkàlla macha Allah, ma téye kubu voyance bi di lijjanti ku jël pay. Kon Yàlla suñu borom moo ma ko defal. Te la ma waxoon ci Eva Séduction, dégg naa sax ñu naan ngoone gendarmerie dama ko da ko war a jël si ci ñiy taf di wax di yàq. Man Yàlla daf maa baaxal, beddil ma, tubaarkàlla macha Allah, may grande dame di seetkat boo xam ne tubaarkàlla da ngay takk ay 10 millions di toog di wax, du ma sawkatu lal. Ñii di taf noonu di saagaaka di wax, ku saaga sa ndey, saaga sa baay, saaga say goro, kooku nawloo ma la, man duma la tontu. Mais li ma wax ci Eva Séduction, li ma wax ci Eva Séduction, dama ko wax te li ma wax ne jigéen moo ko kortu. Audio bi bi ko Adamo tegee ñëpp dégg, te boobu Adamo génneel audio bi. Jigéen boo xam ne dafa joteeg moom, mu jàpp yoonu Fuuta bi, ñetti kortu la yoo xam ne moo nekk ci tànk bi te korte bi yéegul. Te aada te dama ko wax ne tabbixa suuf la am, nit ku mën a muñ la, te dafa ànd ak ay rawaan àndandoo. Àndandoom tamit bokk na ci lu ko gën a sonal. Lakk na ñetti yoon. Démb laa koy doog a dégg, déggaat ñu waxaat ko, ma ne ko lakk na ñetti yoon. Li ma gis li ko Yàlla suñu sor borom defal, nitu biddiw la, tabbixa suuf la am, moo tax lu ko waay wax mu dégg. Nit ku baax la, borom biddiw benn borom tabbixa suuf la, mën na muñ. Te li may wax ci saa su ne, suuf da ngay mën a muñ la waay teg nga tegoo ko. Ñiy wax dama cee dellusiwaat et je le répète encore, ñiy wax naan ay Maam Ndiaye, ma ne leen Maam Ndiaye, elle n'est pas fort en mystique. Li ko Yàlla suñu borom may bay la judduwaale la, mais dafa am ay àndandoo, ay rab, rab moo koy wax loo. Maam Ndiaye bokk na ci nit ñoo xam ne dañuy tëdd guddi di jooy, lu mu wax sax da koy réccu et regrette. Mais képp ku koy liggéey, bu fekkoon nen ci buntu palaasam na ko omelette lekk, liggéey du ko jàpp, gàllaaj du ko jàpp, ay àndandoom ñoo koy sonal. Ma waxaat ko ci TikTok bii, ma ne réseau franc-maçonnerie la, na xale yi di maytu. Te ba ñu jógee ci xew ma ne woon naa la bu ñu maytu danañ leen booster, jaxase leen ñoom ñëpp rayante. Te xew xew mi jeexagul, yeneen ak yeneen. Te am na ku ma ci dégg sax ba ñuy wax naan ay yoonu police dana ci xaj. Kon lii jeexagul. Dama ko wax ni réseau franc-maçonnerie, li ma waxoon ci Eva, nit ku baax la. Mais lan moo tax Bamba ñu nangu ne nit ki buñ la jamee ñu ne nit ki kenn du ko kott, Yàlla mooy rey. Ñaata nit la ñuy def ñun ñuy faj? Ñaata nit laa faj ñu dem ma jàpp?
Effectivement.
Ñaata nit laa faj yoo xam ne ñu leen rab jàpp?
Ñu ngi lay wax bul tontu, effectivement.
Non, franchement parlant, man awma seen temps.
Waaw, sa xam-xam.
Bindaaxu ko ay kilifa di wóolu ci réew mii di la ñaanloo asi jox la bopp, réew gi jox la bopp, kenn mënu maa teree wax.
Bul tontu.
Te maa la wax, je le répète encore, Eva Séduction dañ koo marabouté, dañ koo kortu, ñetti kortu moo daje ci tànkam te yéegul. Du ma ragal.
C'est important.
Ba pare Bamba, mu del soit di la waxaat beneen affaire, na nit ñi maytu. Lan moo tax nit mën a jël paaka fekk doomu aadama fu mu taxaw mu jam ko? Kon nit kooko moo ko rey wala Yàllaa ko rey? Kon nit ñee ngi rey, mais Yàllaa ngi rey. Nit ñaata nit ñooy ñëw ci nit liggéey ko? Ba léegi ki ma doon seetal ni di ko wax korte lañ ko def, image yaa ngi ni daf ma ko yónnee, fii laa toog di ko seetal. Ma ne ko korte dafa nekk si yaramam, dafa am ci diggante 1 ba 9 ci chiffre boo xam ne bu ne am na ci li muy dox bu ko nit jëlee. Bi ma ko waxee ne ko nangam moo nekk sa yaram, bi ma ko waxee dafa confirmé. Te image yaa ngi ni bi ma yónnee ni tâche yi mel, mi ngi nii ci sama téléphone bi. Barki Seydina Mouhamed ak Yàlla bu ma fanaan.
Rawal.
Kon Eva Séduction, Yàlla mooy rey, waaye am na nit ñoo xam ne dañuy taxaw di jël place Yàlla, Yàlla suñu borom di rey. Nga xool nit ki mu déranger la, Bamba toog toogaay bii di liggéey mu neex, Bamba déranger la, nga yóbbu ko ci sëriñ liggéey ko, ne ko bu mu liggéeyati, bu mu waxati. Nga bokk ak nit ki place tey jii nga ut ko, nga bokk ak nit ki ndey ak baay, sut ko daraja mu dem liggéey la. Ndax Eva Séduction kenn mënut a fexe ba njabar nekkul ci yaramam. Kon lii dafa nekk loo xam ne lu am la te ragaluma ci, delluma ci ginnaaw. Li ma waxoon démb dama koy waxaat, barki Seydina Mouhamed. Ñii wax na naan ay ndey xaalis bi dañ koy mayante, damaa taxaw jëflanteeg Serigne Touba, boo ko lebalee ker mu fay la guddi. Sëñ Badaa ngi nii toog fekkee. Serigne Touba laa jëflanteel 3 millions 300 may ko ci màggal gi. Démb Yàlla rëkkal ma, tubaarkàlla macha Allah. Léegi laa wax ak nit sama wéef bu dugalal ma 1 million. Kon Serigne Touba moom moo ma fay ker, fay ma démb ci diggante démb ma liggéey 8 millions. Di ko delloowaat Serigne Touba, dama ko lebal ker. 3 millions 300 mu fay ma Ku mu naqari, taalal gaz bi.
Naqari, demal toog. Toog.
Baatin bi dama ciy door di ci fayu. Yàllaa ma yónni samay 40 at. Man duma laaj di tontu sawkatu lal de.
Est-ce que jar nañoo tontu? Est-ce que
Non, duma laaj di tontu sawkatu lal. Koo xam ne nag, tubaarkàlla, wallaahi duma ci sax tontu.
Jaruñu ma yem.
Ndax ko Asie jox bopp, Europe jox la bopp, tubaarkàlla, ngay toog di yónni les fra bi muy détecté, ñu tuddee la voyante du 21e siècle, may yëngal état ak état. Kon duma tontu sawkatu lal. Ah, tubaarkàlla, Eva Séduction, je le répète encore, boo tolloon ni building machine ma ko dañ koo marabute.
Li am solo mooy Li am solo mooy ñi nga xamante ne bi ñu ngi dund ci àdduna, ñu jóg ci seen yaram, defar seen yaram.
kott ko. Kaaraange.
Bañ a xeeb, ndax nag
Bamba, fa yow a yegg du mën a yeggu fa de.
Looy xeeb nit xeebu ko. Gaw ma sëriñ, du ma takk, du ma sangu. Yooyu xam nga, yooyu ay caaxaan la.
Tollootuñ jamono boobu de.
Voilà, nañu.